Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bokku jullit yi, gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yenantam Muhammad alayhi salaatu wassalaam, noo ngi am mbégte ak kontaante di dellu si ci sunu tafsirul quraanil karim. Mbokk yi, bu ngeen fàttale ko, jeexal nañu suratu Qaaf, ñu war a dugg suratul Xujuraat, nga xamante ni ñu ngi ko tuddee appartement Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, néegi ay soxnaam. Bu ko defee mbokk yi, saar bi bare na ay sababu nuzul. Bi ci jëkk, mën nañoo wax ni dafa am ay gaay ñu ñu doon tuddee Bani Tamim, ñu ñëwoon def délégation ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour tuub. Bu ko defee bi ñu ñëwee, seen njiit li ñu naan Aqra la Ibnu Habis, bi mu ñëwee dafa doon woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca fekk moom mu ngi ca gannaaw néeg yi, ca gannaaw appartement yi, di yuuxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: Muhammad, yaa Muhammad, yaa Muhammad, waaw, génnal pour nu jaayante ak yow. Loolu nag Yàlla di ci jubbanti jullit ñi ni warul demee noonu, dañu war muñ ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn, waaye duñ nekk ci biir ay néegam ñu koy yuuxu foofu di woote. Beneen bi mooy ñoom waa Banu Tamim bi ñu ñëwee pour jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Umar ak Abubakar dañoo werante ci kàddu, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog. Looloo waral aaya bi mooy deuxième aaya bi, yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wàcc, ndax dañoo werante ci kàddu. Ndax bi ñu ñëwee Abubakar dafa ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal alqaqaa, na nga ko def mu nekk seen njiit, mu nekk seen amir, amiru Bani Tamim. Umar ne ko def ko al Aqra Ibnu Habis, jëlal Aqra Ibnu Habis def ko seen, mu nekk seen njiit. Abubakar ni ko yow da nga bëgg a wuute ak man rek, ma aradta illa xilaafi, da nga bëgg di wuute ak man rek. Léegi nag Umar ni ko bëgguma wuute ak yow, waaye seen kàddu dal di yëkkatiku ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent baa ngi ni tekk rek. Bu ko defee looloo tax borom bi subhaanahu wa taala wàccee aaya bi ni kat jaaduwul de ñuy yëkkati kàddu ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee ñele nag yuuxu yu ñu doon yuuxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca bi bu ñu ñëwee, moom mooy waralu wàccuk aaya inna alladina yunaadunaka min warai alxujuraat aktharuhum la yaqiluun. Bu ko defee buur ne bismillahi arrahmani arrahim, yaa ayuha alladina amanu, ay yéen gaañi gëm te seen ngëm dal di dëggu, laa tuqaddimu, bu leen jiitu, bayna yaday llaahi, ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bayna yaday llaahi, ci kanamu Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam. Maanaam bu leen jiitu dara ci Yonent bi, ci Yàlla ak yonentam, bu leen leen jiitu ci dara, da ngeen war a topp ci seen gannaaw rek, fu ñu leen joxoñ foofu la, waaye bu leen leen jiitu ci dara. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla, inna Allaha nag Yàlla samiun, déggaakoon la, alimun, xamaakoon la, xam na lépp lu ngeen def ci jëkkante ak Yonent bi wala jëkkante ak Yàlla, xam naa ko. Bu defee adab yooyu dafay dox ba tey ci diggante taalibi ak sëriñ, war a topp ci gannaawam rek, waaw, bañ ko jiitu ci lenn.
Lu dul lu wuute ak Yàlla, lu wuute la nga xamante ni kay alquran saxal na ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ko, lu wuute ak loolu moom doo ca ànd ak moom. Waaye fekk sëriñ ba ma nga teg ci tànkam ca lu dëppoo ak li Yàlla bëgg, war nga ko topp ca loolu. Ba tax mu ne ay yéen ñi gëm, bu leen jiitu yonent bi, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam ci dara. Da ngeen ragal Yàlla nag te xam ni Yàlla déggaakoon la, xamaakoon la. Yaa ayyuha alladina amanu encore, ay yéen gaa ñi gëm, laa tarfa'u aswaatakum, mooy Umar ak Abu Bakar, bu ngeen yëkkati seen kàddu fawqa sawti nabi, ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaaduwut, jekkut ngeen di yëkkati seen kàddu ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen kat seen kàddu dafa war a suufe, dafa war nekk ci suufu kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waru leen am kàddu ci kanamam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wala tajharu, bu leen béral lahu ñeel ka bil qawli ci jenn wax, ka jahri baadikum li baadin, comme lenn ci yéen la ñuy béralee kàddu ci lenn. Maanaam bu fekkente ni yéen ay moroom ngeen di waxtaan, waaw, kenn mën na ëpp moroomam kàddu, waaye bu dee seen diggante ak yonent bi nag jaaduwut, jaaduwut, jaaduwut. Seen kàddu moo war a féyte suuf kàddoom, waaye seen kàddu warul féyte kaw kàddoom. Mu ni loolu bu ngeen ko demee de, an taxbata, dana yàqu amaalukum, seen jëf yi ngeen jëfoon ci lu baax yépp dafay mujj yàqu bu fekkente ni yëkkati ngeen kàddu ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa antum, te mbir ma yéen, laa tashcuruuna, du ngeen yëg ni seen jëf yi yàqu na. Kon loolu dafay yàq jëf. Jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca dara, wala jiitu Yàlla ca dara, muy alquran wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën a kawe kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog ngay yëkkati sa baat, yii dafay yàq jëf. Yàlla ko wax, dafay yàq jëf, dafay yàq jëf. Mu ne ko an taxbata, ba yàqu amaalukum, seen jëf, wa antum, te mbir ma yéen, laa tashcuruuna, du ngeen ko yëg. Mu ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Mu ne inna alladina, naka gaa ñi nga xamante ni yaxudduuna, danañu suufeel aswaatahum, seen kàddu, inda rasulillahi, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ñu wàccee seeni kàddu. Ulaika, gaa ñooñu de, imtaxana alladina mooy gaa ñi nga xamante ni imtaxana, nattu na allahu Yàlla seen qulubahum, seen xol yi, li taqwa, ci ragal Yàlla. Maanaam ñooñu la seen xol ànd ak ragal Yàlla. Gaa yi nga xamante ni dañuy wàccee seen baat ci suuf ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu la Yàlla nattu seen xol fekk ca ak ragal Yàlla. Te lahum, ñoom am nañu magfiratun, jéggal de ca loolu ñuy def, waajurun ak yool azimun mag. Waaw, loola ñu defoon, loolu ñu defoon ci jiitu yonente wala yëkkati kàddu, Yàlla ne bu ñu mujjee di woyofal, di suufeel seen kàddu, danaa leen jéggal ca la jëkkoon. Suufeel gi ñu koy suufeelet, ma jox leen ci ajrun, yool azimun bu mag. Waaw, suufeel bi ñuy suufeel seen kàddu ci kanam yonente bi salaam, ma jox leen ci yool la ñu jëkkoon def ca bakkaar, muy yëkkati seen kàddu ci kanam yonente bi salaa salaam, danaa leen ko mujj jéggal, danaa leen ko mujj jéggal. Mu ne inna alladina, naki gaa ñi nga xamante ni yunaaduunaka, ñu ngi lay woo, ku ci mel ne Aqra Ibnu Xaabis, min waraa il xujuraat, ca gannaaw pantare ya, ca gannaaw pantare ya nga xamante ni yonente bi salaa sallam néegam ya ñaanu pantare la rek. Mu ni ñooñu di la woo toll ca gannaaw pantare ya, ca gannaaw appartement ya, da la yuuxu nan la: Muhammad, yaa Muhammad, génn sil ñu jaayante ak yow. Aktharuhum, lu ëpp ci ñoom, laa yaqiluuna, amuñu xel, ndax ñoom ay pël lañu rek, ca kaw ga lañu dëkk. Waaw, dañu am maanaam xamuñu almada, nekkuñu ñoo xam ne dañoo xam li ñuy tuddee almadaniya wala alxadaara, civilisation, xamuñu ko. Fekkee nit ki dangaa ñëw fekk ko mu nekk ci biir ay néegam, da nga war a xaar ba mu génn. Loolu mooy lu rafet, loolu mooy lu jekk. Waaye toll ca àll ba da ko yuuxu, Loolu du civilisation, borom bi duñu ko jàngal. Mu ne walaw annahum, bu fekkonte ñoom sabaru, muñ nañu, xataa taxruja ilayhim, ba nga génn jëm ca ñoom, la kaana xayran lahum de, loolu moo gën ci ñoom de, dana mujj nekk loolu yiw bu bare boo xam ne Yàlla dana leen ko bindal. Bu ñu muñoon ba nga génn, loolu mooy lu gën de. Waaye nag wallaahu Yàlla gafurun, mosul dañ di jéggale, rahimun, mosul dañ di yërëme. Waaw, kon lañu def ca la jiitu, Yàlla mën na leen ko baal, Yàlla mën na leen ko jéggal, mën na leen ci yërëm. Waaye daal yii ay teggin la yoo xam ni Yàlla daf na ko digal suñu diggante ak yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii wutu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ñoom itam war nañu dox seen diggante ak ñoom ci lii. Bu ko defee mbokk yi, xam naa dañuy yem ci aaya boobu, muy aaya juróomeel bi. Li ci jub ñu xam ne ci borom bi la, li ci dëng ñu xam ne ci nun la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.